AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tahirou Sarr ak i mbiram ñoom la L'Observateur xëy taf tey ci xëtamu njëkk ba dañuy yeggee décision bu justice bi jël bu mën a soppi lu bari ci dossier am. Li mu bëgg moom Tahirou Sarr mu de joxe caution ñu jàpp ci ba keroog ñu koy atte génne ko ci kaso bi. Loolee journal bi nee nañu dafa mel ne ma ngi koy bëgg am, ndax am na ñetti immeuble yu ñu L'Observateur di wax ne juge bi autorisé na ñu inscrire ko ci livre foncier bu Rufisque bi. Mu di benn immeuble titre foncier boobu ak njëgam xayma nañ ko ci 13 milliards, ak ñaareelu immeuble boo xam ne ab titre foncier la moom it nee nañu njëgam toll na ci 5 milliards. Ñetteelu immeuble bi mu bëgg a joxe ni caution moom it titre foncier la boo xam ne njëg gi nee nañu toll na ci 2 milliards 600 millions. Ordonnance bi L'Observateur nee nañu du ministère public bi tey du agence judiciaire de l'État, amul kenn ci ñoom ku ko attaqué ci délai bi yoon wax. Moom Tahirou Sarr, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne yokku na limu avocat yi koy défendre ba dugalaat beneen demande liberté provisoire. Les Échos bind ne chambre d'accusation bi jox na dëgg Tahirou Sarr, muy juge d'instruction bi di procureur général bi ba ci agence judiciaire de l'État, ku ci nekk ci ñoom argument yi mu tegoon ci taabal ji lépp la ñu rejeté. Keneen ku nar a dund tey ji bëccëgum dul fàtte diggam ak yoon, Source A mi ngi ñuy wax ne mooy Ndeye Saly Diop mi ñu wolu tey ji ca kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice. 52 millions yi ñu koy waxal ci xaalisu coronavirus bi moom la war a dem leerale ji. Ex dagem yéenekaay bi ne nañu moo ko taqal ci yëf yi. Yéenekaay bi dañu fàttali lam waxoon moom Ndeye Saly Diop keroog ci Assemblée nationale bañ fa dajee doon ko wote levée immunité parlementaire am ak mise en accusation. Mu di tuuma yi ñu ma teg gaañ nañu ma, gàkkal nañu sama der te ñi ma ko def du ma leen ko bal ba ilaa yow mi diini. Moom Ndeye Saly Diop fi naka sudul noonu lépp luñ ma mës a dénk mu ne ci ngor ak gore laa ko yore. Gise bi Ousmane Sonko gisee ak Harouna Dia ci Burkina Faso, Point Actu moom la xëy mi ngi ñuy jottali yu mu fore ci ñu doon waxtaane ñoom ñaari kilifa yi. Yéenekaay bi nañu mbiri Macky Sall ak mbiri Samuel Sarr mu ñu téye ci yoon bokk na ci ñu doon waxtaane ñoom ñaari ci seen gise ba. Point Actu gis ca gise ba it ay mbir yoo xam ne mën naa dem bëndi ay coppite yu bari ci ëllëgu APR. Dem gi mu demoon ci Burkina Faso moom premier ministre Ousmane Sonko, Les Échos ne nañu dégg na ci lu nekk. Babacar Gaye li mu jàpp mooy dem nga erreur la. Maître Amadou Ali Kane moom li ko gêné ci yëf yi mooy ñu gis ab général bu taxaw ak ab capitaine boo xam ne dafa jaay doole ba jot cim réew. Keneen ku ñaawlu demuk Ousmane Sonko gi ci Burkina Faso, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne mooy Bougane Gueye Dany. Nee na li Sénégal bëgg a tollale boppam ak i réew yoo xam ne ay soldat ko jiite te dañoo coup d'état ba toog fa, loolee la jàpp ne du yëfi nit. Ci xët mu njëkk journal La Tribune mu fay wax moom Bougane Gueye Dany ne sunu réew di Sénégal li ko war li ñuy xaar ci moom mooy mu jiitu wane yoon wi, waaye du fekk ay njiit réew yoo xam ne coup d'état moo leen teg fa ñu toog muy méngale boppam ak yooyu réew. Réew mi Quotidien xëyee ci xët mu njëkk njiital parti bi di ARC di Anta Babacar Ngom. Moom Anta Babacar, journal bi nee nañu bokkatul ci kuréel gii di Front Défense République di FDR. Walf Quotidien dañuy wax ne moo ci génne boppam boo xal ko boppam démb. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkk L'Observateur, moom Anta mu fay wax li ko tax a jógee ci biir Front Défense République. Nee na mënuñoo toog ci làng goo xam ne sa ngëm-ngëm leerul ci sa bopp morom. Dialogue national bi ñuy wàcc ci réew mi ngir da ca waxtaane politique réew mi, Le Quotidien nee nañu daanaka ñi ci opposition bi ñëpp danañu dem wuy ji ba mu des waa APR ak Thierno Alassane Sall. Waa kër Amadou Ba di waa Nouvelle Responsabilité nee nañu dañuy dem, waa PIT nee nañu dañuy dem, waa ACT nee nañu dañuy dem. Ñaar ñooñe mu di PIT ak ACT, Sud Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne nangu nañu ngir dem bokk ca waxtaanoo, waaye ci kawi condition. Condition yu ñu teg Sud tegal nañu ko ci xëtamu njëkk. Ci journal Libération xëy teg ci xëtamu njëkk bokk na ci mbir mu doy waar ma xew ca Fatick démb ci dimanche ji. Benn waay bu ñu naan Mohamed Diouf, am ñu ne ab ancien militaire la, yéenekaay bi nee nañu moo dóor balu fetal jabaram ci dënn mu faat. Moom ak jabar ji ñu naan ko Marie-Louise Ndour Libé nee nañu ñoom ñaar amoon nañu ñeenti doom. Moom waa ji bi mu fitalee jabar ji ba mu faatu, yéenekaay bi nee nañu ci la waa koñ bi jógee fitnaal ko ba l'hôpital fa la mujj.
Soumari.com.